Géej nekk bërëb bu ñëpp di féexloo, rawatina xale yi ci bu grande vacances yi jotee. Ci fan yi weesu, tiis mu rëy dal na askanu waa Malika gannaaw bi fa 10 xale yu ndaw labee ba faatu. Fii ci Fatick, amaloon nañu ab doxantu ci bras de mer bi ngir xam ana yan melokaan la xale yi di amee bu ñëwee fii ci géej gi di sangu.
Waaw, maa ngi tudd Ousmane Camara, dëkk Tivaouane, waaw, nekkoon Dakar di liggéey, mais instant yii maa ngi nii Fatick. Waaw, doy na waar trop, doy na waar trop, mais tamit avant tout nañu ñaanal xale yooyu ba pare, ñu jot a gis, Yàlla ñaanal leen fi ñu jëm gënal leen fi ñu jógee. Ñu jotul gis tamit, Yàlla ñu dimbali ñu, Yàlla may ñu xam-xam bu ñu leen mën a génnee. Waaw, lu mu defee daal ak lu mu di demee, gis nga ndox ndox la rek, mu que ça soit mu doon géej, que ça soit mu doon dex, que ça soit sax mu doon siwo sa biir douche, ndox moom ndox la rek. En tant que yaa xam circonstance yi ñu say duggee, man gëm naa ne mujj gi après mun na nice quoi, mun na rafet. Mais en tant que l'essentiel wala exemple tey yaa ngi ñëw bëgg a sangu, comprendre nga, nga xam ne carrément tu es sûr et certain que yow fii nii mënoo faa yegg, nga ni yow da nga fay jéem a yegg wala da nga fay jéem a def loo xamante ni sa morom sax mënuñu ko def genre. Xam nga loolu tamit mën na créer ay circonstances, du si parents yi, du si président bi, du si kenn, ah, parce que président bi tey géej gi, président bi samp fi géej gi, parents yi sampuñ fi géej gi. Instant yi jeune buñ nu ko waxee sax, jamono guñ toll nii nekkul jamono joo xamante ni maam xale yi kenn mën nañ leen tere sax, mën nañ leen tere dugg si géej, mën nañ leen tere dugg si dex, mais pas à 100 %. Tey am na parents yoo xamante ne tey amuñu jot, amuñu jot ay nekk topp seen doom ay géej wala ilaa bu génnee sax seen doom bu ñuy génn duñ ko tey, tu vois. Léegi nag xam nga loolu noonu xale bii dem moo loolu conscience nag Yàlla moo ko def si nit. Xam nga nit ki moom bu du jékki-jékki am conscience am noonu ñëw na dugg si géej. Non, non, conscience Yàlla moo ko def si nit, que ça soit nga nekk ci biir géej gi, que ça soit nga nekk si biti, mais l'essentiel nit booy dugg si ndox ngay ànd sa conscience tranquille, foo mën a yem nga yem fa, foo mënta yem nga xam ne fa lañ jëm, waaw.
Gannaaw kàddu yile, jëwriñ jii di Issakha Dieng, nekk adjoint maire ci commune bu Fatick, wax na ci ni nga xam ni noonee la mairie bi fas yéene taxaw ci lëkkaloo ak waa sapeur pompier ngir jàmmaarloo ak jafe-jafe yi ni mel.
Li nga xam ne moom ngeen sàkku tey nag ci waxtaan, nekk waxtaan wu am solo, parce que fekk na sax ñun saa su nekk la commission auxiliaire dafa am ay liggéey yu muy liggéey, ay pré-hivernal, te jàpp nañ ne ci wàllu wi bu nawet duggee ak vacances yi ci la ndaw ñi di xaw a gën a fréquenter plage yi. Wax nga ko léegi, effectivement li xew ci plage yu Malika mu nekk lu doy waar, lu Sénégal di métitlu, waaye jàpp rek ne autorité administrative, kilifa yi ñu ngi def ay jéego yu am solo. Mais jéego yooyu nag aussi jàpp naa ne li nga xam ne moom la ñu xalaat léegi ci taxawaay, il faut que population yi aussi, surtout parents yi, gën a impliqué wu ci sensibilisation bi, waxtaan ak njaboot gi, parce que géej dafa am borom. Ndaw ñi aussi, je crois que bu ñu jógee ba nga xamante ne dañuy yaakaar dañuy dem di féexlu ci boori géej gi, wala vacance dafa jot, géej gi nekk ña jàpp ne géej gi mooy seen wéttal. Loolu aussi mun na am ndaw mun nga taxaw temm, mais sax yenn am yee loisir am yi pour dox sa digg dox digganteem ak moom, loolu mun na jafe. Waaye il faut que aussi ñu gën a taxaw, gën a taxawaay comme ni nga ko waxee. Loolu ñun kilifa yi am nañ ci wàll, am nañ ci cër, waaye aussi comme ni ma ko waxee léegi ci gannaaw, kilifa yi, parents yi am nañ ci wàll. Ñun nag maa ngi sant aussi autorité administrative yi, parce que seen taxawaay ci wàll woowu lu am solo la, parce que ànd nañ ci ak sapeur pompier, ànd nañ ci ak les services d'hygiène, mais ànd nañ ci aussi ak la police ak la gendarmerie pour di am ay surveillance yu am solo ci wàllu ci géej gi. Ba tax na loolu je crois que dina mun a wàññi nag bu baax a baax a baax yi nga xamante ne moom mooy accident yi nga xam ne moom mooy am ci xale yi dugg ci biir géej gi aussi di ci lab. Mooy li nga xam ne wax nga ko léegi, junj nga ko, il est nécessaire pour que collectivité bi peut-être quelque part xool yan anam la mun a jëlee ay dispositions, et surtout ci vacances yi, ñu xool effectivement ay maîtres nageurs yoo xamante ne tey mën nañ leen di jël xool peut-être. Et je crois que ñi nga xam ne ñoo ko fi nekk sax te di ko def volontairement la ñuy ñëwee pour accompagner population yi, mais accompagner aussi njaboot gi, te quelque part ils sont là-bas.
Bras de mer bi ñu gën koo xam ci géej Mamindis nekk bërëb bu xale yi di fréquenter bés bu jot. Ba tax na fekk nañu fi ay élément bu sapeur pompier. Ñoom ñile ñoo ngi dénk askan wi ñu def ndànk te bu ñu bëggee sangu ñu xam fu ñuy yem.